Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan seen bi di Buzz M TV. Mbirum Sweet Beauté la ñuy dellusi ba léegi, ginnaaw ba nga xamee ne nag ndogalu àttekat bi daal dinay génn. Àttekat bi nag, ginnaaw bu mu génnee ndogal bi nga xam ne jëm na si daan yi mu tegoon si kaw kii di Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye si mbirum Sweet Beauté yooyee daan nag, ki nga xam ne moo di àttekat bi joxe na daal di ndigal, daal di xamle nañu mën nañoo doxal daal di jëm si ndigal yi nga xam ne daal di génn, maanaam daal daan bépp daan boo xam ne daanoon nañ ko ci kii di président Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye, lépp loo xam ne daal yoon daf na si daan na si war, nan ko daal di jël daal di koy def. Lu ne mel nag la daal di àttekat bi daal di wax. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool, ba xam dañuy dem jàpp kii di Ousmane Sonko am déet, wala ba tey dañ koy bàyyi si këram googee di kër cité kër góor gi di ko garde, maanaam tëj ko fa si kaso ba foofu noonu, wala naka lay demee. Ñu ngi leen toppal information yi ba xam fan lay mujjee.